Mooy Abdoulaye Ndiaye di porte parole Farba Ngom. Farba Ngom nag, fan yii yëpp ñu ngi dégg waxam, ay nit di ko ngawti ngawti, dem nañu ba ñu ne dañuy dindi immunité parlementaire am. Donc dafa baax ñun ñi nekk ci TikTok bi ñu xam lan moo xew, parce que ñu bëri dañu jékki-jékki rek gis revue de presse yi: Farba Ngom dañ koy waaj a tëj, Farba Ngom dafa sàcc xaalisu sénégalais yi, Farba Ngom dafa détourné, Farba Ngom drogue, lu ne dégg nañ ko. Léegi nag, comme kii porte parole am la te moo gën a jege Farba Ngom, kon dafa baax ñu ñëw ñu dalal ko, ñu laaj ko qu'est-ce qui se passe. Bu ko defee ngeen déglu. Donc Abdoulaye Ndiaye, mën nañu xam sa diggante ak Farba Ngom kañ la ak lu la booleeg Farba Ngom?
Man Farba Ngom maa ngi ko xam. D'ailleurs Ablaye Ndiaye la coordinateur de la plateforme de communication Farba, parce que communication dafa yaatu. C'est Abdoul Aziz Diop mooy porte-parole maire. Man maay chargé tout qui est code de la communication. Y a Baye Niass Ba buy def communication digitale ak Koulibaly. Y a nu mu tuddati di Jigo bi nga xam ne mu ngi def li nga xam ne moo di communication écrite, ak Aboubacry Soxoma ak ay ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci plateforme bi. Man je coordonne toute la plateforme de communication, mais Yàlla dogal na nag man maa ciy wax olof bu leer ak Baye Niass ak Abdoul Aziz Diop. Moo tax ngeen gis ñu rek ñun ñoo ëpp li nga xam ne ñooy wax, mais man je coordonne toute la plateforme de communication ak tout ñuy communiquer à la tour de honorable député maire Agnam, je coordonne ça. Farba nag, sama diggante ak moom ñu ngi xamante en 3 avril 2002, le 3 avril 2002, 2002, 2002 nag laa wax, notez bien 2002.
D'accord.
Yàlla dogal.
D'accord, 2002 ak léegi buñ ko jàppee def na presque 22 ans.
22 ans, te ci boobu laa ko xam en tant que entrepreneur. Ñi may dégg ñëpp naan ma Ablaye Ndiaye yaakaar ne benn politicien bu topp ci ginnaaw Farba rek la. Man BTP laay def. Le 3 avril 2002 laa njëkk a signé ay contrat de construction pour construire des immeubles avec honorable député maire des Agnam Farba.
D'accord.
Mu jëlee ma Wakaam, ñu signé ay contrat, ma di ko liggéeyal ci ay wàllu immeuble ci billet de Baba Yaay Abdoul Kane boo xam ne moo taxoon ma xam ko. Di wane ne ñiy wax ne rek ñi xamul Farba di wax Farba tey, nit du jël vie privée am di ko nekk daj ci bedd bi, parce que kenn ku ne yaa ngi yow say business di ko liggéey ci biir. Mais man mi Ablaye Ndiaye témoin oculaire laa ci, ndax man entrepreneur en bâtiment laa. Loolu moom xamante ne Farba pour plat bi may làkk jaaxal ñëpp, Fuuta laa ko déggee. Dama fa ma fay doog a dem, dégguma sax kaay ñu lekk. Ma dem ba takk fa jabar, sa dëkk ba la dëkk, dégg fa di fa liggéeyal, bokk ba nekkoon ci entrepreneur yi ëppoon li ñuy liggéey ci région de Matam. Kon jàpp naa ne su ma ciy wax tey jii, ma dem ba 2012, 2006 muy ànd ak Macky Sall. 2006 laa wax de, waxuma bi 2006 bi muy dugg ci politique di ànd ak Macky Sall, di ànd ak ñoom Seydou Kébé, ba 2009 bi Macky Sall di génn, 2008 ba 2009 bi ñu créé APR, ba Yàlla dogal fii ñu egsi nii tey.
D'accord. Xam naa ni dinañu arrière tuuti parce que boo fi toogee day mel ni Farba Ngom moo fi toog. Tey bu ma la doon laaj Farba Ngom honorable, diggante mook président Macky Sall lan la?
Xam nga diggante Farba Ngom ak président Macky Sall, Farba yaayam ak yaayu Macky Sall ñoo bokk dëkk. Waaye Farba nekkul woon kuy ànd ak Macky Sall parce que Macky Sall moo ko mag, booy la koy wax. Macky Sall tamit dafa daan ñëw vacances mais daaw fa fréquenté. Mais Farba dëkku yaayu Macky Sall la yaroo, ndax yaayam fa la dëkk, mais fa la yaroo. Fa da ne dafa bokkoon nekk Agnam ak dëkku yaayam. Waaye bi Farba demee ba nguuru parti socialiste gi daanu, waa Fuuta yépp nekkoon ci parti socialiste. Bi ñu jógee Ablaye Wade ñëw, Yàlla dogal na ñuy dem ba politique bi doxatul ci Agnam. Ay doyen yu mel ne Babou Souley Ba ak mag ñu bëri ne ko: Farba kat, yow gis nañ la soo politiquee ni la waa Fuuta bëggee, di nga réussir ci politique. Léegi demal nga uti leaderu politique, nga ñëw ànd ak ñun ci politique. Mu dem kër Macky Sall di ko seeti, fekk ko fa, fekk fa Mayram Faye. Mayram Faye ne ko bu Macky ñëwee dinaa ko wax. Mu ñëwaat, mu ne ko am na benn ku ñëw fii de, nee na géwël la, yéen ñaar yéen a bokk seen dëkku cosaanu yaay, daa bëgg dalaa bëgg a gis. Macky Sall jël 600 000 bàyyil ko fa ne bu ñëwaatee jox ko. Mu ñëw fa, mu jox ko 600 000 yi. Farba jël 600 000 yi delloo ko ko, ne ko nee ko 600 000 indiwu ma fi, moom laa soxla. Macky Sall jox ko audience. Farba ñëw ci audience boobu, mu ne ko damaa bëgg politique te dama laa bëgg jàppale ci wàllu politique. Bu may dugg si ci politique du ma ànd ak kenn ci yow politique ku dul yooyu. Booba Macky Sall mu ngi nekk en 2006 Macky Sall. Yàlla dogal booba Macky Sall jël ko yóbbu ko ci Ablaye Wade. Ablaye Wade xool ko, mu may ko passeport diplomate ak benn segu 6 millions. Ñu ñëwaat, Yàlla dogal Farba ne ko nit ñi bëggee, Ablaye Wade àndaat ak moom dem Paris, bu ko ñëpp fàttali ko ak Macky Sall. Farba dem day la mbokk mboolem Haalpulaar yoo xam ne nekkoon nañ ci Paris rek ca Mantes-la-Jolie, ñu am rencontre ak Ablaye Wade, rencontre bu rëy boobu nga xam ne Ablaye Mbaye Peex ak Farba ñoo doon micro central ba ca Italie. Après Farba ñëw, Ablaye Wade kontaan lool ci taxawaayam ci dëkk. Yàlla dogal bi muy rentrée politique, rentrée bi gën a mag bi ñuy def pose premier kër Sëñ Touba en 2007, Ablaye Macky Sall ñëw fa def tournée économique. Yàlla dogal Macky Sall ñëw fa, waa kër Sëñ Touba yi bëggoon kër Sëñ Touba, bind Ablaye Wade lettre, Ablaye Wade boole ñu ak Farba. Farba dagg njëgg ci 800 000. Léegi Yàlla dogal Ablaye Wade yebal fa ñetti ministre, ñetti ministre yooyu ñëw fa teg fa di pose premier pierre kër Sëñ Touba ga. Ci bis boobu la Farba Ngom njëkk a dajee mbooloo politique ci biir Agnam, ci dëkkam, muy pose premier kër Sëñ Touba gi nga xam dafa nekk ci Agnam. Depuis boobu ba léegi nag Farba tàkk na tàkk goo xam ne ci wàllu politique yéem na doomi aadama yëpp. Mais yéen murit yi nga xam ne da ngeen di toog di contre Farba, di contre Macky Sall, kër Serigne Touba suñ ko amee ca Fuuta grâce à Farba Ngom. Moo tax képp kuy murit ne ca dëkk ba am fa kër Serigne Touba, muy politique ba 2012 mu gagné élection yi, fe xool Agnam mu nekk 16 village, mu jël olof ya ne ci dëkk ba def leen 17 village, bu joxe quota emploi jox leen ci, bu yóbbu Makka yóbbu leen ci, bu joxe liggéey yóbbu la, bu indee financement de femme jox leen ci. Pour wala rek généreux bi mu am, fekk ay étranger yu nekk ci dëkk mu fexe ba ñu am kër Sëñ Touba, mu ànd ak ñoom ca tabax ba ba tabax ba jeex. Ba tey jii ña ngay tabax jumaa ca kër ga, moom ñu ne ko ànd ba mu em fii di la wax ne Kaliphone Farba mu ñëw futteeku wàcc ci terrain bi. En 2009 président Macky Sall dénk ko quatre communes: commune de Dabia, commune de Oréfondé, commune de Thielé, commune de Diagne. Mu duma ñëpp en 2009 gagné ko. Moom nag nekkul woon candidat, Farba mës a bëgg nekk dara. Jël Babou Souley Ba, Papay Aliou Ba son secrétaire, def ko à maire. Bi ñu demee ba ñu ñëw ci pouvoir bi en 2012, ci lañ ñëw ci pouvoir bi en 2012, ci lañ ñëw, waaw, ma ñëw pouvoir bi en 2012, ci lañ ñëw di ma ne bi ñu ñëwee ci pouvoir bi en 2012, ci lañ ko proposé en 2014 pour mu nekk maire, parce que dañ ne comme yaay ànd ak président te fu président dem da ngay dem, dañ bëgg yow président capital bu mu dem nga mën a am partenariat ak maire de la ville ba fa ne pour ay investissement yu mag mën a ñëw Agnam. Ñu dem def campagne de communication ci askan wi, askan wi nangul ñu ko. Booba élection ay conseil municipal ñooy fal maire, mais la à l'unanimité ñoo fal Farba Ngom maire. Bañ ko falee maire nag, mu continuer liggéey liggéey bu yaatu nag ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Yàlla dogal ay avantages am di yokk ci politique ba président Macky Sall jël département Matam yëpp dénk ko ko. Defe naa 2009 ba fii nu toll nii, Farba Ngom mësula ñàkk Fuuta, ba léegi moo koy gagné. Sa parcours politique nag, ñi koy toog tey gis ko mu yor teraanga, mu jaaxal leen lool. Farba bi mu nekkee à l'âge de 18 ans.
Loolu dinañ ci ñëw. Nañu yemagum rek ci Farba bi ak président Macky Sall bi exactement. Nga ne léegi.
Relation Farba ak président Macky Sall. Gis nga en 2012 bi ñu demee ci élection deuxième tour yi, am na benn waay homme d'affaires bu ñëwoon bëgg a perturber président Macky Sall, di ko fayeeku 72 millions. Jour boobu Farba Ngom moo fay xaalis boobu. Kii ñuy wax yorul xaalis. Ñu dem élection yooyu jàll ak lekk ko Farba jàppale yépp. Dama leen di wan bis bu ne ci internet bi cortège su Farba 2012 ak cortège su Farba 2024, dara changé wu ci. Yàlla dogal élection yi ñu gagné ko. Biñ ko gagné, ñu teg ci élection législative yi, Macky Sall dissoudre assemblée, ñoo dem élection législative. Jour boobu kenn fekkewul, man laa wax, maa jiitlanteeg moom. Ñu teg oto yi président Macky Sall yi ñu loué di ko yóbbu ci département yi. Zal moo ñu doon loué oto mook Njaay. Ñu romb leen fa maak Farba. Farba yor X6 bi, ma ne ci V8 bi. Mu ne leen: "Zal, loo leen def fii?" Mu ne président Macky Sall moo war a joxe avance oto yi, waaye boobu ba léegi mënu koo joxe. Boobu président Macky Sall mu ngi jëm ci élection législative, waaye amul xaalis bu mu financé guñ campagne pour l'instant, parce que président Macky Sall du jël àllu Sénégal di ko campagne. Léegi Farba ne Zal yéegal. Jour boobu Zal ci pick-up bu noir boo xam ne ginnaaw ko dañ ko tëgg la yéeg. Ñu dem ci benn banque, mu téere fa 100 millions. Fekk président Macky Sall mu ngi woon tax oto yi 80 millions avance, 10 millions carburant. Mu jox leen ko ne léegi Zal na jël 10 millions yi séddale ko. Boobu nag oto yooyu mu ngi jëloon 552 communes, 45 départements. Oto yi ci waroon a dem ci 14 régions yi, ñu def ko campagne élection législative boobu la. Bi ñu demee ba ay 15 heures, président Macky Sall woote Zal, mu ne ko oto yi dem nañ ci àll bi. Mu ne ko ana avance? Mu ne ko joxe nañ ko. Mu ne ko fa jaar.
Mu ne ko Farba Ngom, mu ne lii moo tax Farba Ngom du ma ko yemalee kenn. Kon la confiance de son excellence président Macky Sall ak Farba, lu Farba prouvé la, du lu ñu teg ci ay wax ak ay tappale ki caaxaan. Keroog ba mu bëggee nekk candidat, caution bi ñu fay ci élection présidentielle en 2012, Farba moo ànd ak président Macky Sall Gabon. Keroog bañ nangoo seen passeport diplomatique ñu dem Gabon. Keroog gis ngeen benn photo boo xam ne Farba ak président Macky Sall ci taabalu ay karo lañ toog ci aéroport Gabon. May dem fay sol lu wert, Farba sol benn grand mbubb. Keroog caayee Farba ci sax ak mbuba nu róowul, nga xam ne booba yàgg naa sonal pe. Ñu dem Afrique centrale, ñu dajale fa 82 millions yoo xam ne moom lañ indi ci caution bi ñu def ci élection. Kon bu ñuy wax naan dañoom dañuy def collecte de fonds, Haalpulaar yi dañoo yàgg a dajale ak sénégalais yi di jàppale président Macky Sall. Yàlla dogal nag loyauté boobu mu continuer ko bañ egg fii ñu egg. Élection yu ne mu taxaw ci taxawaay bu am solo ak daye bu mag. Ba tey jii gis nañ ne ñaari élection yi fi jaar moom la, muy élection présidentielle de yii passé 2024 ak élection législative yi passé. Kon Farba Ngom, dynamique de victoire ba mu yoroon 2007, ba mu ànd ak président Macky Sall gagné Matam ci Ablaye Wade, ñëw ànd ak Macky Sall gagné en 2009, ba tey jii victoire Farba Ngom mosula wàcc ci digganteem ak président Macky Sall. Ba tey loyauté bi mu amoon ak président Macky Sall, mu joxoon Cheikh Kanté chargé l'organisation des partis et mobilisation, animation parti bi xaw a wàññeeku. Keroog ba président Macky Sall di nommé Amadou Ba pour mu jiite cadre parti bi, keroog le président Macky Sall nommé Farba Ngom chargé l'organisation du parti et mobilisation du parti. Finance su parti bi nag, su ko président Macky Sall daan jël, da ko daan jox Mimi Touré, di wax ne lu tax président Macky Sall ngay jox Farba finance su parti bi te Farba nekkul chargé wu de finance su parti bi? Mu ne ko il a ma confiance, mooy maanaam am naa kóolute ci moom. Ndénkaat nag ka nga wóolu. Tey jii bi lépp méttee, ñëpp di ko war, dafa assumer responsabilité am, taxaw di ubbi siège bi, di dalal nit ñi, di liggéeyal président Macky Sall. Ba tey bu Farba amee benn lu ko Sénégalais yi bañee wala lu ko Ousmane Sonko.
Farba Ngom defaral na loolu yëpp président Macky Sall.
Waaw.
Tey lan la président Macky Sall defaral Farba?
Li président Macky Sall defaral Farba Ngom mooy Farba ñëw nekk maire Fuuta, ñu gañe. Boo bëggee jóge woon Matam, Dakar dem Fuuta, da ngay def 100 kilomètres. Président Macky Sall, Ablaye Wade bi muy ñëw ma nga yemoon autoroute ba jë national 2 bi. Ablaye Wade ma ngay doon defar diggante Ndar ak Njum. Ablaye Wade ñëwoon ba génn Njum, desoon ba 75 %. Macky Sall ñëw eggali 25% ya, waaye defar Njum Ourossogui. Waaye bi mu defee juróom Ourossogui, tax na yoon boobu wàññeeku ba bu ñu daan dem Fuuta dañ daan def 6 heures de temps ci 700 kilomètres. Waaye léegi foofu ña ngi fay def 7 heures de temps, ñu ngi daan def 14 heures de temps ci 700 kilomètres, waaye léegi ña ngi koy def 6 heures de temps pour nga jóge woon Dakar, jaar Louga, jaar Saint-Louis, dem ba Matam. Président Macky Sall yamul foofu. Ablaye Wade ma nga doon liggéey Linguère Matam ba Bulaatali mu des 40 kilomètres. Macky Sall liggéey eggali ko, jël 40 kilomètres yi eggali ko, waaye defar daara Touba, defar daara Linguère, defar daara Louga, waaye defar autoroute à péage bi mu ñëw ba Touba, mu def benn corniche bu jógee ancien garage wër ko dem Daara Jolof, génn yoonu Fuuta ba. Ba fi nga daan defaatee 6 heures de temps Saint-Louis, boo jaaree foofu da ngay def 5 heures de temps boo jaaree Matam, parce que fee 700 kilomètres la, waaye fii 530 la. Ci ta Californie ku daan def 14 heures de temps ba boo demee say tànk day newi. Mu jëlalaat ko yoon woo xam ne daa jógee zone sud, mooy boo jógee Casamance génn Jawbe. Président Macky Sall defar diggante Bakel Kidira, bu defar Tamba Kidira, Kidira Bakel, def Bakel Ourossogui, defal leen rond-point Ourossogui ba defal leen deux ponts de Matam. Matam yow Californie dem nga fa di ko gis ñaari points yi na meloon ba fa président Macky Sall dem. Yow dem nga tourner dem ba foofu filmer ko ci sa TikTok, gis naa la ba corniche ba dem Noël. Li may wax nii teg nga ci sa bët. Président Macky Sall commencé defar yoon bi nga xam ne moo jógee Nawel dem Adabere, génne dem Mankaani di départ daanaka Île à Morphil ci département de Kanel. Président Macky Sall ñëwaat encore defar Ayra Seedo Ndulumaaji, jël Ndulumaaji Ngijoloon, jël Ngijoloon Oréfondé. Président Macky Sall encore jëlaat yoon ba Njum dem ba Paate Gala, dëkku Thierno Madji ak te pa Seydou Nourou Ba. Ñaari yoon nga doon jéggi bak ba ñett Njum ak deux fois. Benn bak bi boo ko daan jéggi am na moteur, mais benn bak bi buum la, ku amoon malade, ku amoon fépp fa lay jaar.
Président Macky Sall defar ko tali bu ñuul kuk, defar ko ay pont, ba léegi nit ñi dañ koy génn. Jëlewaat Pété jaa Salde ba def noonu, defar fa 83 kilomètres, daanu maay Amidou Fall boobu tàggaloo. Président Macky Sall jëlewaat Pété dem ba bokk dëkk Abdoulaye Daouda Diallo, bokk Diallo ba génne ko 5 kilomètres. Yoon boobu day jaayeen njaayeen gi ne ci biir jéeri bi génne ji Linguère. Pour sooy demat département Podor, jaa autoroute bi ñëw Touba, da ngay ñëw ba Linguère nga jàdd ñëw département Podor. Président Macky Sall ñëw fekk ñu Matam, mu tabaxal ñu fa hôpital bu 24 milliards, aéroport bu 14 milliards, caserne sapeur pompier Matam laa wax ba tey de bu 400 millions, palais de justice bu 250 millions, marché poisson bu 500 millions, defal ñu Ourossogui 5 forages, defal ñu 20 kilomètres adduction d'eau, defal ñu un lycée technique OAA Ourossogui. Loolu président Macky Sall def Californie moo permettre Farba Ngom, loolu la ko président Macky Sall defal, du alal. Président Macky Sall ñëwaat ba Agnam gi Farba dëkk, def fa hôpital Abdoul Cissé Kane des Agnam, def Ndouloumadji centre de formation professionnelle, ñëw Agnam def fa centre de formation professionnelle, defar stade bu Agnam, defar lycée Ndiofane Sorokoum, stade bu Ndiofane Sorokoum, électrification Daano Maayo, def fa ay postes yoo xam ne fa la ñuy tiiree xaalis, ba pare defaraat Agnam, def foofu dëkk bu amoon forage mu defaat fa forage, defal ñu mairie bu bees, defal ñu préfecture bu bees, ba pare defal ñu maison de culture pulaar une hauteur de 3 milliards et quelques.
Macha Allah.
Maanaam sàmm suñu culture. Ba pare désenclavé département de Matam ci Agnam ak département Ranérou, defar yoon bu jógee lu mat 30 kilomètres dem liw, mooy ci lañ liw, ci lañ daabiye liw, jël Agnam génn ji daje jeg yoon boobu. Président Macky Sall defaat ci 1 milliard 800 millions ci piste de production pour mu génne ji Ranérou, projeté woon pour defar ko godon bu kurum pour boo jëmatee Agnam, soo ñëwee ba Ranérou doo jël yoon bi dem Ourossogui, da nga koy jël ñëw à Agnam.
Macha Allah.
Jëlaatoon fa beneen yoon boo xam ne projeté na ko, doon ko jël pour yóbbu ko Tambacounda, mooy Lobbo Samba Abdul Tambacounda. Président Macky Sall projet waatoon terre bi ne bi muy yóbbu Thiès, su ko indiwaatee ba Mbour day jël autoroute, day jël terre bi, jël ko jaarale ko ci diggante RN1, mooy yoon bi jëm Linguère, ak RN2, mooy yoon bi jëm Saint-Louis jëm Fuuta, dagg foofu terre bi mu dem Matam, nga xam ne désenclavé dëkk pël yooyu ne ci àll bi. Lii de le président Macky Sall liggéeyal waa Matam, moo tax ba léegi Matam resté titre foncier. Président Macky Sall liggéey fa université Souleymane Niang bu Matam, defar pont bi nga xam ne moo tàggale diggante Orkadiéré Weendu Bosiyaabe, pont bi nga xam ne moo doon tàggale seen daanumaay ba duñ doon mën a jéggi bu nawet bee. Président Macky Sall defar ko pont ba nga xam ne waa daanumaay bi su nawet bi jotee dañuy génn Orkadiéré la ñuy génnee ñëw ci kaw, nga xam ne désenclavement bi am foofu, président Macky Sall def ci liggéey liggéey bu extraordinaire, électrifié daanumaay, électrifié jéeri, ba suñu sàmmkat yi ne ci àll bi mu defal leen fa ay forage. Defe naa ku topp sama page di nga ko gis. Gis nga benn jour tas tànjaa sax di ko tegaat ci sitam. Man li may wax preuve à l'appui la, parce que Sénégal émergent moom maa Californie yam suñu tànk ak suñu bët ñu may.
D'accord, jaajëf. Donc gars yi
lii may wax dew ma fenn, ci Fuuta la am.
D'accord.
Commentaire yaa ngi fii. Kenn du ne li may wax amul ci Fuuta.
D'accord, ñu ngi siy ñëwaat. Donc Abdoulaye Ndiaye, le temps ñu may ko mu noyyi, moom mooy ki nga xam ne mooy yor communication honorable député Farba Ngom. Donc moom la ñu dalal tey si émission bi. Sama gars yi, ngeen continuer di tapoter live bi s'il vous plaît, ba ñu avancer si kanam dinaa leen may opportunité ngeen yëg, bu dee am na lu ngeen ko bëgg a laaj ngeen laaj. Donc da ngeen di tapoter live bi, 2900 personnes ñooy seetaan, bu ko defee mu yokk, parce que wax dëgg fa Yàlla dañ fi bëgg waxtaan waxtaan bu am solo pour sénégalais yi nga xam ne ñu ngi Amérique, ñu ngi France, ñu ngi Japon, ñu ngi fépp ci àdduna, dégg fan yii yëpp coow Farba Ngom, Farba Ngom, Farba Ngom. Bu ko defee à partir de kii nga xam ne mooy porte parole am, expliquer sénégalais yi kan mooy Farba Ngom. Donc ba léegi Abdoulaye Ndiaye, li nga tontu leer na ci Farba Ngom, lu mu defaral président Macky Sall ak lu ko président Macky Sall defal, dugg na si bopp nit ñi. Tey bu ma jàppee Agnam ba Matam, Matam ba Wuro Sogi, Wuro Sogi ba Bokki Jawe, Bokki Jawe ba Ndulumaaji, Ndulumaaji jaar Pete, dugg Pete ba Mbumba, Mbumba ba Podor, dama gis koo wax mu ne la Farba, Farba, Farba. Lan moo nekk diggante Farba ak Fuutanke yi? Mbëggeel bi am ci Haalpulaar yi ak Farba lan la?
Xam nga Farba daa gëm culture pulaaram, nekk géwël.
Ñoom du leen ne buy wax ak ñoom du leen ne sama géwal géw gawlal. Gawlal mooy géwal bu mag. Lu mbooloo mi bari bari, lu bayre bi bari bari, lu politique bi bari bari, su jëlee parolam danaan la miin Farba Ngom gaw lel mon lel lel. Xam nga Kaliphone, xam nga lel li muy signifié mooy bu ndaw. Man Farba Ngom seen géwal bu ndaw bii mooy fuutaanke ni ñu fonkee toorodo, fonk ceddo, fonk xan yépp. Farba Ngom di tiitaroo géwal gi mu doon. Bu fekkee Kaliphone ak lu mu ko fekk, dana xam ne maa Kaliphone ay xarit lañ, waaye bu Kaliphone xewle woon mu ñëw toog wane rek Kaliphone mii xewle sama géw, sama géer la. Lu ko Yàlla may ci teraanga, may ko ci daraja, teewul nit ka gën a ñàkk. Boo ñëwoon kër Farba Ngom mu may la la ngay def ci sa céet ba mu jeex, bu suur céet gaa bu ñëwee dina la tàllal loxo, def aadaam nga teg ci kaw loxo, te li ngay céetalee moo la takkal jabar céetalal. Maanaam aime sa culture. Ñam doon àndal démb di ay xaritam ba tey jii, gis nga benn jour ñu toog këram ca kaw, waa Pastef jël benn vidéo boo xam ne Jibi Njaay mooy bës tànku Farba yi. Jibi Njaay nga xam ne Farba ëpp koy kër ci Fuuta, waaye seen aada dafa bokk ci aada tukuloo cooloo, day bës tànku ay nit ay ñoom Farba. Jibi Njaay moom nga xam ne enseignant yu bëri ci ay këram lañ luwee, muy bës tànku Farba. Ñu ne Farba Ngom ki koy bësal tànkam yi 800 000 la koy fay. Kii ataayal Farba di ñu ataayal ñun, ab taalibe la buy jàngee ca daara Thierno Maa Jaxate. Nga gis mu ne ci kër gi moo ñu ataayal benn taalibe. Nga gis waa Pastef ne kii ataayal Farba Ngom 400 000 lañ koy fay. Léegi ñoonu nga gisee Farba toog di lekkandoo ak waa Fuuta, maanaam di bokk ak ñoom, loolu mooy valeur Farba tax cër, mooy maanaam nekk gi nga xam ne Farba nekk na ko ak Fuutanke yi, jox leen seen cër, delloo leen seen cër, fonk leen seeni ziar, seeni ngénte, seeni céet dem. Yàlla may ko opportunité nag ci pouvoir, mu mën a ñaan waa Fuuta emploi. Président Macky Sall dimbali ko ba mu jël 800 personnes yoo xam ne jàlloon nañ kon contrat ak CDI. Amoon 200 personnes yoo xam ne contrat rek la ñu woon. Nguurug Diomaye Faye ak Sonko, comme bëgguñu waa Fuuta, ñu ñëw bale leen ci àll ba ndax ay tukulóor lañ, 200 personnes. Ak ci missionnaire yi ko président Macky Sall dénkoon ci ñi nga xam ne différents ministères, ay chargés de mission yu leen di teewal ci communes yi, ci département yi, pour ministères yi di mën a am relais d'information ci communes yi. Yàlla dogaloon ko dans l'ensemble des ministères mu amoon ci ay chargés de mission yi jox information les ministères dans les villages, dans les localités. Loolu bokkoon mu liggéey ci liggéey bu extraordinaire. Lii nag mu social lool, lu mu am bokkook ay mbokkam. Lii moo tax Fuutanke yépp wàññeeku waa topp ci ginnaawam, ndax li ko Yàlla may ci teraanga da koo delloo waa Fuuta. Kaliphone, su ma la waxee dëkk boo xam ne am na forage ci Fuuta, mënatuñoo fay seen courant, Farba Ngom yónni na ma fa Ablaye Ndiaye. Bu dee dëkk yu mag yi, yóbbu naa fa 38 panneaux solaires ak benn pompe bu 5000 mètres cubes pour ñu dindi dëkk bi ci courant def ko solaire. Am na dëkk yoo xam ne ay dëkk yu mag la, yóbbu naa fa 50 panneaux solaires ak benn pompe bu 10 000 mètres cubes ak ay forage. Xam nga forage yu bëri yoo xam ne Farba Ngom may na ko, gasal na leen ko 13 millions, dafa leen mbànd mi à 5 à 30 millions. À coût du projet bi boo ko xoolee ba ndox mi génn daf koy dikk 50 millions, comme ni ko Ablaye Walla Ndiaye di defee, comme ni ko Arona Dia di defee. Lii Farba Ngom moom lay defal li ko Yàlla may ci boobu ci ay entreprise am. Li jëm ci commission sociale, da koy fajee ji feebar, jàppale ci ASC yi, dimbali ci nit ñi ndaw doole yi, financement des femmes, waaye nag di ci tabax ay. Tey jii salaire bi nga xam ne am na ko ci politique, muy salaire u député, 2 millions la. Da ko jox Aliou Ba, député bu jigéen moo koy tiireel, ñu yóbbu ko ca dëkk ya di xool association dëkk yi, ñu leen di jébal 500 000 par mois. Amul couleur politique, association de développement dëkk bi, ñu xool activité revenu dëkk bi, ñu def ko ci. 500 000 yi dañ ko doon jox, ñu jox ko étudiant université yi nekk université boo ñu dollee ko seen bourse yi. Boobu carburant total yi, ambulance yi ngay gis Farba di joxe, xaalis bi ñu ko doon jox pour boobu carburant moom la dajale jëndee koy ambulance. Ba tey jii Farba nekkatul ci pouvoir, waaye da nga koy gis muy joxe ambulance. Boobu Elton yi mu ne jël leen ko ngeen yóbbu ko ca centre de santé ya, képp koo xam ne am na malade te néew doole, lañ koy facturer bu ca fayu carburant bokkee, ñu dagg ticket Elton yi jox ko, ñu def ko ci ambulance mu évacuer ko. Salaire u maire am da ko dajale ba mat un an, ñu di ko séddale sëriñu daara ak imaamu jumaa yi.
Macha Allah.
Lii daal laa xam ne la Farba Ngom nekkee ak waa Fuuta.
Ak waa Fuuta, macha Allah. Donc daal mën nañ jàpp ne diggante waa Fuuta ak Farba Ngom daal teraanga lañu sekk. Waaw, parce que loolu gis naa ni daal Haalpulaar yi koo wax rek mu ne ma, mu ne la Farba rek, Farba rek. Ñoom loo leen mën di rey Farba rek. Jël nañu Farba daal Bokk ko, yenu ko, ànd ak Farba. Waaw, donc jaajëf.
Moo tax ñi koy attaqué à Fouta.
D'accord.
Wala xamuñu lu tax.
Non, dinañ ñëw, dinañ ñëw incha Allah. Léegi dugg nañ ci loolu yëpp. Tey gis naa ni Farba Ngom Yàlla may na ko alal, wax dëgg fa Yàlla. Farba Ngom, alal bi ko Yàlla may. Lu Farba Ngom di liggéey ba Yàlla may ko alal kii car macha Allah?
Farba Ngom, bi ko Yàlla dimbalee mu ñëw Dakar en tant que jeune, à l'âge de 18 ans, ñëw Pikine. Pantre la loué, Pantre.
À l'âge de 18 ans.
À l'âge de 18 ans.
Macha Allah.
Bu demee ci mbokkam yi nga xam ne dañu nekk am ay céet, mu ne leen: man kat damay def courtage ci ay chambre à coucher, dafa am benn menuisier bu tudd Omar Lo. Moo may la dafa mën a liggéey. Ñooñoo tamit kenn wóoluwul kenn te moom wóolu na Omar Lo. Gars yi doxal diggante Omar Lo ak moom, chambre à coucher bu mu indi, Omar Lo jox ko ca 10 000. Fii la Farba commencé courtage.
Macha Allah.
Looloo tax Farba xamanteeg Eumeu Sène, te Farba da daan bëre mbapat Fuuta ba benn loxo bi sax gisee mu koy def nii, ci bëre la ko jële. Moo tax mu bëggoon Eumeu Sène di ko supporter. Su Eumeu Sène di bëre mu ñëw toog ci mukaayam, waaye Thierno Diouf Lambaay ba doon yàq deram ma nga naan Farba ba yoroon R12 ba ca jamonoy Eumeu Sène di jaay suuf te bëri wax. Xam nga kon xam na ne Farba doon jaay suuf. Farba loolu ba mu koy def taaba taaba ca ba am ca billet mën a jël Gabon, mu jaar fii Gabon dugg ci gaal yi dem ñu refoulé ko, mu génn Guinée équatoriale taxalewaat dugg Gabon, liggéey Gabon ba Yàlla may ko mu mën a dem États-Unis. Mu dem États-Unis liggéey fa alalam, ñëw nag investir ko ci immobilier. Bi muy liggéey États-Unis mu ngi doon tabax yi bâtiment di ko loué. Ma wax la rek, en 2011 président Macky Sall, kii ab kii waaye Abdoulaye Wade bi patrimoine bat di loué na ñaari kër Farba. Benn bi mu ngi Dakar fii Scat Urbam, Cité Kër Khadim, ak benn bu nekk Wakam. Benn bi état du Sénégal mu ngi ko loué 6 millions, benn bi état du Sénégal mu ngi ko loué 4 millions. Loolu boo ko boolee mu nekk 10 millions par mois. Loolu année bi 120 millions la durant 13 ans, mooy 2011 ba fii nu toll. Bi nu ñëwee nag, comme nguurug Sonko ak Diomaye dañoo soxor, dañoo résilier contrat kër gi doon fay 6 millions. Kër googu ñu résilier woon, maa ngi yëgal waa Pastef ne Farba Ngom loué waat na ko 14 millions 500. Bi ci des te état nangu ko résilier, am na bailleur bu ñu ci fay 8 millions. Jox nañ état demande de résiliation pour mu résilier ñu ko, ñun mën a loué waat bailleur bi kër googu à 8 millions. Kon koo xam ne opérateur économique nga Californie, soo amee kër goo liggéey moodu moodu ba am benn kër garanti ko, mën nga koo jël dem ci banque lépp xaalis jënd terrain, am beneen kër lépp ci xaalis tabax di loué waat. Farba di taaba taaba ci tabax di loué, di taaba taaba ci tabax di loué, ak secteur immobilier ni mu amee xaalis kenn xamalu ko dara. Mu dem Fuuta tabax fa logement des enseignants, di def lu ne ay magasin commerçant, ndax di wut xaalis rek. Waa Pastef te di nelaw ba Yàlla dogal Farba Ngom di jàppale président Macky Sall, di def ay moyens ci politique, di jàppale askanam. Waa Pastef gii tey xëy ñëw ne Farba Ngom mii Yàlla may teraanga depuis démb ab sàcc la. Koo xam ne 93 dañ ma wax lu Ousmane Sonko doon def 93 bi Farba yi di jël gaal di dugg Gabon, ñu koy refoulé, mu delluwaat Guinée équatoriale. Laaj naa Sénégal yépp 93 fu mu fekk Ousmane Sonko.
D'accord.
94 bi muy tabax këram gi nekk Sacré-Cœur, naa laaj Ousmane Sonko 94 lan la doon def moom. Bi Farba Ngom tabax Fu Ousmane Sonko ne woon?
1994. 1994.
94, waaw.
Boobu Farba tabax na këram.
Waaw, ba di ko loué Dakar. Léegi dañ laaj Ousmane Sonko 94 lu mu doon def.
D'accord.
Waxuma kër gu mu dëkk de, gu muy loué. Comment? Parce que Farba ci investissement, ci location la njëkk a def location. Li mu njëkk a investir yëpp ci location la ko tabax di loué, di jënd ay kër di tabax di loué, di jënd ay kër di tabax di loué. Bu gisee terrain buy jaay muy dem. Mu dem nag ba gën a yeewu.
Loolu Nguuru Macky Sall ñëwagul.
Ñëwagul. Mu dem ba gën a yeewu nag, def promoteur immobilier, maanaam kër yi mu soppi ko def ko société, di fay taxe, nekk en règle, doon promoteur immobilier. Da nekkoon na sax entrepreneur en bâtiment ci jamono Abdoulaye Wade, di tabax ay bâtiment. Mu ñëwaat encore def beneen société boo xam ne day jaay ay kii, day jaay ay terrain, di def di jënd di jaay. Boobu tamit mu ne di ci def courtage encore, am ci fula lool, ut ay avocat yu am agréé di ko défendre ak ay juriste. Bu fekkee da ngaa am suuf soo xam ne liñ koy jaay ay milliards la, muy site hôtelier wala site agricole, nga xam ne yow li muy jar boo moytul bàyyi na foo sénégalais duñ ko jënd ak investissement ba, nga ñëw ci cabinet Farba wax ko la nga koy jaayee, mu wax la la mën a nekk, ne la pourcentage ñaata laa ci am, nga wax ko ko. Bu Farba waree ci homme d'affaires sénégalais yëpp gisul ku ko mën a jënd, Mu dagg biyam dem Israël, seeti homme d'affaires Israël, est-ce que wan leen defar, wax leen hôteliers yi ak foofu rentabilité bi ak ay ak ñu koy xelal document yooyu. Mu dem seeti fa homme d'affaires, dugg ci restaurant d'affaires yi. Yow xam nga ak Californie, restaurant d'affaires li ñuy fay doog cee dugg, parce que fa ngay fekk homme d'affaires yi yombul. Bu ñëwee présenté ko fa, su gisul client dagg billet dem Palestine, su ko gisul dagg billet dem Amérique, su ko gisul dagg billet dem Italie. Farba Ngom nekk ci avion yi di yéeg ko wàcc rek di fay ay hôtel ba trouver client. Kooku ñibbi si Sénégal, Farba Ngom ñu jaay ko devant notaire, ñu fay taxe yépp, mu fay commission, fay impôt. Ñu ne ko Farba Ngom, alal ji nga am ci coono boobu nga def ba indi étranger yi ñu jënd ay hôtel di ko installé ci réew mi, yow Farba Ngom sàcc nga.
Soxlawuñu coow, am andil, yuuxul yuuxul, wajaj wajaj, jëmul kër. Jàmm dafa gën, parce que ci diggante 2021 ba 2024, sénégalais xamuñu si lu ñu liggéey. Ay lacrymogène fii, ay lakk fii, ay toj fii, pendant 3 ans ñu retard ko ci Sénégal. Ñu ne léegi nañ fi jëlee Macky Sall, andi ñeneen pour ñu liggéey Sénégal. Ñëpp am ci yaakaar. Sénégalais yi ñëw fal leen ngir Yàlla, jublu leen si su luy jëmale Sénégal kanam. Xuloo beeg xeex bi amulul njëriñ Sénégal. Mbasa mbasa, amuñu lu ñuy gañe naan dañuy xeex yi pour benn Farba Ngom rek ñu tëj ko si kaso bi. Ay nit nar si xeex ak nar si xuloo, mooy comme lu ñu ne woon dañuy jàpp benn Sonko, ñu lakk ay Auchan, taal ay bus, lakk ay boutique, dajji ay kër, rey si ay nit, lakk si ay oto, commerce yi bari tëj. Loolu lañ ci gagné woon, ay nit yu dee, 89 personnes dee, mënoon nañ ko éviter. Ay Auchan yi lakk kenn mënu ko compter, station Total yi lakk kenn mënu ko compter, bus dem dikk yi lakk kenn mënu ko compter, marchandise su jàmbur yi ñu sàcc kenn mënu ko compter. Lan la ñu apporter? Dara, retard. Ñu ne Sonko ak Jomaay la ñu fal, ñu war a focus ci liggéey, inauguré, nit ñi di gis ne yéex nañu fal Sonko ak Jomaay. Lii la sénégalais waroon def depuis au début, fal ñii. Mais nara delluwaat ci ay xeex ak ay xuloo, lépp ci ay politique politicienne tout le temps daal. Afrique mu ngi noonu, ku falu rek andi waxu politique. Nanu jàppale askan wi, askan wi rek ñoo si perte, askan wi ñoo si perte. Sénégal fii mu toll, ñu ngi naan pétrole a ngi ñëw, gaz a ngi ñëw. Dafa am ñu nekk ci sous-région bi, soxla nañu coow am Sénégal. Loolu buñ ko may Sénégal. Dafa am ñu toog Mali, toog Mauritanie, toog ci pegg Sénégal di xaar rek Sénégal tàq bu ndaw pour ñu pëtaxu dugg. Loolu buñ ko may Sénégal. Sunu police ak sunu gendarmerie nañ leen may jàmm, comme Yàlla mu ngi ñuy jàmmal. Gisuñu rebelle bu dugg biir Dakar wala dugg biir Tëngéej, gisuñu benn jihadiste bu dugg biir Sénégal ba soldat yi di mën a tirer. Yàlla mu ngi ñuy jàmmal. Jamono ji Mali mu ngi tàq du matin au soir, chaque jour ñu ngi tiirante. Mauritanie ñu ngi xeex, Burkina ñu ngi xeex, Côte d'Ivoire ñu ngi ci coow, Guinée Conakry ak yeneen yëpp ñu ngi ci coow. Ñun Yàlla mu ngi ñu may stabilité, mu ngi ñu may jàmm, mu ngi ñu may salaam. Te ñoo continuer jàmm jooju, salaam jooju. Bu dee Farba Ngom def na li mu warut a def, nul n'est au-dessus de la loi. Nanu génne preuve yu leer naññ, andi ko RTS, Pape Alé Niang toog, ñu won sénégalais ne Farba Ngom lii la def lu luubal naka su dul noonu. Bu dee alalu askan wi la sàcc, nanu wax ñaata la sénégalais yi dégg, ñu won sénégalais yi des preuves, bu koy fay mu fay ko. Bu dee sàccul alalu askan wi, nañ ko bàyyi mu doxi soxlaam nag, parce que mënuñu toog képp kuy milliardaire ci biir Sénégal ñu ne dañu lay jàpp ne la ruux ci kaso bi. Moo tax Sénégal a ngi noonu, moo raw bopp bi métti. Ana ñoom Samuel Sarr, des milliardaires, tëj nañ leen ci kaso bi. Te benn Samuel Sarr, benn Samuel Sarr ñaata père de famille la doon dimbali ci biir Sénégal? Loko Afrique xawma lan, Amadou Ba milliardaire, ñaata père de famille ak ay nit yu feebar ak ay étudiants ak enseignants yu ñu doon dimbali par weer? Benn Lat Diop ñaata père de famille la doon dimbali ak ay élèves ak ay malades ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Maa ngi dégg démb ñu naan 162 arrestation. Arrestation yépp ñu ñu tuddee ay borom daraja lañu. Koo si gis mu ngi doon amal njëriñ ay père de famille des milliers. Waa ñiy dimbali néew di doole yi, ñooñu buñ leen nee ràpp tëj leen ci kaso bi, néew di doole yi fu ñuy jëletee force ku leen di jàppaleti? Nga xam ne Sénégal gu nu nekkoon, nit ñi lu ñuy sombi bëri na, lu ñuy fonde bëri na, lu ñuy laax bëri na.
Te boobu ay milliardaires ñu ngi leen di jàppale. Léegi bu ñu tëjee milliardaires yi, xanaa sénégalais yi ay xeer lañ nar a lekk ji. Te waaye ngir Yàlla ak yonent bi, Sonko xale nga, Jomaay xale nga, état bu bees tàq lañ leen jox. Hôpitaux yi fees nañ fa dell yu ñu inauguré ba pare, université yi fees nañ fa dell yu ñu inauguré ba pare, tëli yi fees nañ fa dell ak pont yeeg auto pont yu ñu inauguré ba pare, stade yi macha Allah yu ñu inauguré ba pare, BRT yu ñu inauguré ba pare, aéroport yi ñu inauguré ba pare, port yu ñu inauguré ba pare. Léegi yéen lu leen war rek mooy lu ndaw Sénégal daal di alhamdulilahi rabbil alamin. Fi ngeen jëm jëmul kër, fi ngeen jëm jëmul kër. Coow sénégalais moo soxlawul coow jamono ji, àdduna moo métti, coow arrangé wuñu, coow moo ñu arrangé wul. Jàppale leen sénégalais ngir Yàlla ak yonent bi. Lépp luy andi coow arrangé wul sénégalais. Bu doon coow bu ñëwee seen ndey yi deesi wala seen baay yi deesi wala seen mbokk yi deesi sax à la rigueur, mais coow fu mu amee doomu néew di doole bi moo siy dee, innocent bi moo siy dee, ab gendarme buñ ci gaañ, ab police buñ ci gaañ, ak néew di doole bu ñu rey. Yéen ngeen toon continuer di gundaandaat, ngeen fàtte ne am na ay nit yu dee, ngeen continuer di nguuru, di tabax seeni kër, di biiral seeni jabar, ngeen di ngénte, jël seen doom ànd bitim réew. Néew di doole bi moom buy ngénte sax foog mu sàcc di xar pour mu ngénte. Il faut que ça s'arrête. Développement la ñu soxla,